Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Non boy, eh boy, dem leen fi waay ah.
Ali eh. Monument ñi analyse ñu ne.
Waaw.
Sa Thiès ni mu signature su ko bëree Zarko daal.
Waaw, ñun dofuñu. Bis bu ne am nan ko, tàkkusaan bu ne am nan ko. Ñoom seen analyse la ñuy wax, seen analyse la ñuy wax. Waaye ñun ñuy yëpp Sa Thiès, ñun ñuy yëpp Sa Thiès, ah yooyu gënuñ ñoo xam làmbu. Tàkkusaan bu ne am nan ko. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba dimanche. Am nañ droit jaay suñu làmb. Sa Thiès, gis ngeen ba mu bëri ak Eumeu Sène, mu ñëw wane yar ak teggin, ndax loolu la ko nit ñi xamee ak Eumeu Sène, respect bi mu ko jox, mu delloo ko loolu. Kii nag dafa nekk morom, kii sax moo ko mag, mën na kaa jur, waaye da koy wan ni moom xale la. Te kii di muy bëreel dafa am lu mu wone, ñëpp xam ko ci loolu, muy yaradiku. Yaradiku foofu la fekk baax, ci moom la fekk baax, ndax def na fu nu ne mbër moo fi bëree, jël sawu mbaam di ko xëpp journaliste yi, di ko xëpp, di ko xëpp paa yi, di ko xëpp ñi nekk ci làmb ji, di ko xëpp ay adversaire am.
Jaxase bi muy jaxase Balla Gaye Sa
Mu loolu tuuti na ko ci jaxase ko. Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay, comprendre? Waxi saytaane lay wax. Loolu muy wax noonu, su taxaw naan ay Balla Gaye woo na kaak Balla Gaye, yooyu yëpp ay waxu si jaxase la. Waaye Sa Thiès xam na, Balla Gaye xam na, ñun xam nan. Loolu muy wax yëpp waxul dëgg. Bu ñëwee bëgg a jaxase, bëgg a tuut suñ la na. Sa Thiès moo mag loolu. Sa Thiès doful. Tàkkusaan bu ne am na ko. Moom moo gën a tuut suñu Sa Thiès bëreel. Sa Thiès bëri naa ku ne, moom moo gën a tuut suñu Sa Thiès. Moom na sant Yàlla ba mu amee di bëreeg Sa Thiès, na sant Yàlla. Waaye yii du yooyoo. Su dimanche ñu xam lépp dëgg. Sénégal gépp a ngi koy préparé, Guédiawaye gépp a ngi koy wàcc.
Coow Sa Thiès Modou Mbaye.
Waaw, non, Modou Mbaye sunu frère la. Mook Sa Thiès ay doomu ndey lanu. Waaw, Modou Mbaye du naafeq, du saytaane, du fii para paj.
Te du jaxase kat.
Non, du jaxase kat. Jaxase kat xam na leen ñaar.
Te moom farul.
Non, daf non farul, liggéeyam lay def. Modou Mbaye su faree sax kenn du xam fu mu far. Loolu mooy chroniqueur, loolu mooy waxkat, comprendre nga? Waaye far fësal ko. Kon nag loo dégg loolu la, loo gis loolu la, ndax dañ kaa fësal. Xale xam nga moom plateau ba am fa woon place. Plateau ba am fa woon place ndax dafa far. Ñëpp, adduna bépp xam dafa far. Kon plateau ba am fa woon place, amu fa woon place. Léegi nag ñëw na, lu mu gis na ko décorer, na ko assumé, na ko assumé, ndax moom la moo wax. Ku wax feeñ, daa wax jëf. Dégg naa ne muy tëkku, mu ñuy tëkku, xamul ku muy tëkku te mënu ñoo jaxase ak askan wi. Barke Serigne Saliou Mbacke, xamuñu ki ñuy tëkku te mënu ñoo jaxase askan wi, mënu ñoo jaxase askan wi. Ñun kilifa yi dañ ñoo bëgg, xale yi bëgguñu, mag ñi bëgguñu. Lu ñu def rek dafa am lu ko waral, te kenn xamewuñu nii, te mus ñoo def lu ñaaw, mus ñoo wax lu ñaaw. Su taxawee naan Sa Thiès da koo saaga, day duul, day duul, ah oui, day duul.
Yaa wax loolu.
Serigne Bamba Mbacke, su taxawee ne Sa Thiès da ko saaga, day duul. Sa Thiès melu noonu, kenn xamewu ko lool. Su dee saaga di am, man maa koy saaga, ndax mili gi daan sàcc gi du mook Sa Thiès. Sa Thiès la at Zarko, man ak moom la nag. Sa Thiès dina jàpp Zarko noq ba mu duul, man ma jàpp ko noq ba mu duul.
État de forme. Amérique nga nekkoon, Amérique nga nekkoon, nga jugee. Waaye noppi leen. Amérique nga jugee, dem ci guddi nga wàcc.
Waaw.
Bi nga gisee Sa Thiès ak état de forme.
Non, Tubaarikàlla, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Wóol naa samay rakk. Xam na bis bi fi mu ñu mën a yóbbu. Xam nañ bis bi. Lamba tërëdi rek, lamba tërëdi. Waaye heure bi waroon na fekk Sa Thiès dépassé fi bu yàgg. Heure bi war na fekk Sa Thiès dépassé fi bu yàgg. Lamb nag moo tërëdi. Waaye nag Yàlla baax na, xale la, su daggul dikk. Su dimanche ñu xam lépp.
Mais mara yi nekk di génn di asarné wu ci Sa Thiès, day daanu, day daanu.
Waaw, ah.
Ñooñu loo leen Xamuñ luñ leeree.
Xamuñu lu reeree. Déedéet, xamuñu lu reere.
Bës la
xamul loo reere. Ku xamul loo reere, am na loo xam doo ko place Yàlla, doo fa ñëw toog. Yàlla mooy maye, te Yàlla pare na démb. Man daal l'essentiel, sëñ Ablaye Diouf maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Sëñ Ablaye Diouf, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Sama sëriñ ba Ma ca Pire, Mouhamed ca Pire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant. Ah, Sàmm Ndour ca Touba, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, Baylaat, su ma nee Baylaat xam na boppam, borom amoon cinq, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kii nu mu tudd, sam papa sëñ Ibrahima Kunta borom Ndiassane, gërëm naa ko bu baax a baax. Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, maa ngi koy gërëm.
Dafa mel ni yow pour seetaan Sa Thiès ci combat bii nii.
Seetaan, pourquoi ma koy seetaan?
Mais Balla Gaye mu ngi waajal Balla Gaye.
Waaye pare nanu, pare nanu foofu, waxatuñu ko, pare tunu foofu.
Mais magum loolee loo ciy wax?
Wuy ma, non non, doucement. Da ngeen may laaj, ma leen di wax. Li ngeen may laaj dafay ànd ak yar ak teggin. Soo taxee di ma fi indi ay magum looleeg loolu, soo ko waxee ma wax la sa musiba. Ok, soo ma ko waxee ma wax la sa musiba, man du ma sa morom. Soo ma waxatee magum loole ma wax la sa musiba, man du ma sa morom. Loolu laa bëgg nga xam ko. Voilà, waaw. Jaajëf waay, merci beaucoup, jaajëf, jaajëf.
Adversaire Siteu tey dafa defaat sortie.
Waaw.
Jëlaat na yat bi fu mu daan dal.
Waaw, waa léegi waa làmb la, lu ko neex na wax, amul problème. Su bis li muy wax rek, su bis baa na ko jëfee. Loo waaw, su bis baa na ko jëfee, ndax moom xam na ni am na combat. Moom xam na ni am na combat. Ki muy dajeel nii champion la, ndaanaan la, champion la. Waaw, benn affaire laa lay xamal. Ñun tàkkusaan bu ne am nañ ko. Ba bis mënuñoo jaaxal, bis mënuñoo dépassé. Moom su taxee di wax loolu noonu, man ay ree daf may jàpp, ay ree daf may jàpp, ndax daa ku xamul nag xamul, ku xamul xamul. Dafa am lu may seet nii. Dama bëgg nga may ma 2 minutes rek. Waaw, may ma 2 minutes rek, may ma 2 minutes. Dafa am lu may seet, ndax wax dëgg Yàlla dafa am sama benn kilifa goo xam ni bëggul ma tudd turam. Te daf may ñaanal ci combat bi. Man dinaa tudd turam.
Loolu mënul ñàkk.
Ndax xam nga lu tax? Fii ku def dégg.
Loolu am na.
Cheikh Ndiaye borom Mbalika Jaw.
Cheikh Ndiaye.
Borom Mbilika Jaw.
Kon yéen dugg ngeen fu ne.
Ma ne arrête, Cheikh Ndiaye borom Mbilika Jaw. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko sant. Cheikh Ndiaye borom Mbilika Jaw. Xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Yaa ngi dégg Ali.
Cheikh Ndiaye borom Mbilika Jaw, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Combat bi mbaa tegoo leen ko si mystique.
Ñun dépassé noonu loolu. Ñun ñoo mag loolu. Ñun ay xale lañu. Ñun ay xale su dimanche nga xam lépp dëgg la. Ñoom ñoo xalaat ay mystique, moo tax lu nekk ñu ci doog a wax. Ñoom ñoo ngi doog a wax di kër sa làmmiñ, ku nekk di génn di wax. Ku nekk di génn di wax. Waa ñun nag suñu neexee tamit am nañ droit wax. Mbër mi du wax de, am na ñu ko waxal.
Am na ñu ko waxal.
Mais Siteu fa la teg ni moo ëpp doole Balla Gaye?
Waaw, yaakaaram la wax, yaakaaram la wax. Gis nga Balla Gaye 2, ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw. Balla Gaye 2, ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw. Te après ngeen di comprendre yéen. Lu neex nag waaye wax, lu neex waaye takk rajo, waaye suñ duggee ci biir géew bi ba arbitre soufflé, lu waaye waxoon na ca dellu, lu waaye waxoon na ca dellu.
Nee na du arrière Balla Gaye.
Bi ay waay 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 ndo ay waay jël, Yàlla na ko def, ay waay Yàlla na ko def, ay waay lii laa koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko def, Yàlla na ko def, Yàlla na ko def, Yàlla na ko def, Yàlla na ko def. Maa ngi nuyu Coxo Jaañ sama waaja bu baax, di ko ziar Coxo Jaañ ak Lambaay, Serigne Ndiaye bu Lambaay, maa ngi koy nuyu. May nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jaajëfatee.
Daa mel ni ñemewul wax Siteu.
Waaye arrête waay, yow yaa mun a xool booy bu ma tax yaa mun a duul. Man dafa am lu may ragal loolu lu may tiit yow. Man daa am lu may ragal loolu lu may tiit. Waaye arrête waay yow ñàkk.
Lii rongoog la mooy loole Géejawaay. Amérique la jugee. Amérique la jugee. Démb ci guddi la yegg si. Ne bal ne Siteu jaral na ma loolu.
Après ngeen di comprendre.
Un.
Siteu lu mu ko tuddee de, Siteu la la tuddee Balla Gaye?
Magum loolee.
Booy bu ma tàngaloo waay, bu ma wax loo waay. Dégg nga, bul ma tàngaloo, bul ma wax loo nag, foofu laa yem ak yow.
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025, arène nationale.
Laabiɗe